Am na ku dëkk sa koñ tudd Moodu wala Samba, day julli, day woor, mais màggal ñëw na, màggalwul, day am bàkkaar. Màggal farata la wala sunna?
Màggal farata la.
Farata mooy lan?
Yow, n'est-ce pas, yow da nga sant Yàlla.
Non, man damay sant Yàlla, mais jàppalu ma ko bés.
Mais nag su la neexee nga jàppal ko bis ba noppi.
Jàppal ko bis kay bidaa la.
Bismillah, barke borom Touba. Ki gën a ñàkk programme ci TikTok bi wala ci àdduna bi mooy marocain, parce que day taal live, nee na màggal gi lay dajji, waaye laaj yi muy laaj boo ko déggee rek day xam ne kii amul xam-xam. Léegi man maa ngi nii ci TikTok bi, pare naa pour jàmmaarloog yow pour saxal màggal ne ak jaamu Yàlla la bu dëppoog sunna. Dajale bi ñuy dajaloo di ko def am na dalil ci Alxuraan ak sunna. Jàpp giñ ko jàppal bis am na dalil ci Alxuraan ak sunna. Lañ fay def lépp tam bàyyikoo ci ndigalal sëriñ bi, maanaam am na dalil ci Alxuraan ak sunna. Pare naa pour génn sama panel, yow nga génn sa panel, ñu daje panel neutre, débat ci débat laa wax nag, waxuma laaj ak tontu. Xam nga waxaa bi si ñemewut débat, laaj ak tontu la ñeme. Marocain, bu dee am nga fit, dangaa bëgg a leeral sunna, maa ngi nii ci TikTok bi, ñàkk xam-xam lool, mais pare naa man pour waxtaan ci màggal gi, pour saxal ko ci Alxuraan ak sunna. Yow doo pare génn wane na màggal gi dëppwut ak Alxuraan ak sunna, nit ñi mën koo bàyyi. Moo gën nga toog sa panel di yéegal ñoo xam ne nii sëñ bi xam nga ne ñii jànguñ, nga leen di fontoo naan leen màggal ndax boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar. Est-ce que jaamu Yàlla yëpp boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar? Ku xëyoon ne naafila wu ma, te naafila boo ko defee da nga ciy am tiyaaba, est-ce que da ngay am bàkkaar ci ñàkk naafila gi ngay ñàkk naafila? Yow xamoo sax jaamu Yàlla yi nan lañ leen séddalee, yi war ak yi nga xam ne dañ koo sopp ak yi nga xam ne dafa dagan rek, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, ak yiñ sib ak yi araam. Wala jàngoo usul, dara xamu ko dara. Maanaam laaj yi muy laaj rek ci nga xamee ne kii jàngut. Léegi nag ñoom koy laaj ndeysaan duñ mën a tontu. Kii mën a tontoo ngi nii, waaw, pare pour jàmmarloog yow. Jàmmarloo nag laa wax, teg samay addil la, ñu jox la temps ngay wax, ñu jox ma temps may wax. Panel bu neutre boo xam ne ni du sa panel, du sama panel. Jottali leen ma ko vidéo bi, su dee am na fit mu tànn panel bu neutre, panel boo xam ne nii kii modéré da koy jox temps, jox ma temps kese. Loolu rek laay sàkku. Bu ko defee ñu xool fan la wànnent di mujjee ki bëtam. Bu dul loolu nag, wax dëgg Yàlla, yéen ñiy dem ci panelam bi da ngeen ni kii rek, kii caaxaankat la, xamul dara à part yóbbu jigéen Maroc. Lan la mën a wax loo xam ne nii la am njariñ la ci diine ji? Màggal gi dafa am kum gën a naqari ci àdduna, mooy Iblis ak njabootam. Ndax Iblis daa waxoon suñ borom: danaa fexe ba ñu néew ci jaam ñi ñoo lay sant. Fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyanahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Seytaane nee na danaa dikkee sa gars yi gauche, droite, devant, derrière, danaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom dañ sant Yàlla. Yow fi mu ne nii programme boobu nga yor, Yàlla suñ borom bu doon koy jàmbat dafa mel ni dafa jàmbat: i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Ñu néew ci sama jaam ñi ñooy sant. Sëriñ Tuuba indi bis boo xam ne nii dañ ciy sant Yàlla, ma pare pour layal ko, yow ñeme woo ma ba pare di jël gone yi di leen noggatu. Loolu tamit yëfi ñàkk fayda la tamit. Alpha, góorgóorlu la tuuti. Dégg nga, maa ngi lay xaar. Kon bu dee am nga fit, ñu daje panel neutre, du sama panel, du sa panel, parce que damay bañ ñu naan dañoo tëj sa micro wala dangaa tëj sama micro. Bu ko defee mu nekk lu neutre, kii modéré modéréel ñu jox la temps bu doy, jox ma temps bu doy, ma saxal màggal gi ci Alxuraan ak sunna, yow nga dajji ko, ñu xool kan moo ci am ay addila yu wér, incha Allah. Jottali leen ko sama audio bi, bu dee am na fit, maa ngi koy xaar fii ak màggal. Barkeb borom Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nii di ziyaare waat, di baalu xaq, di baalu xaq. Da ngay toog ba yàgg, jékki-jékki yëg ci sa bopp ni sa dund dara neex. Yaa ngi dund waaye ci ay xat-xat rek nga nekk. Foo tollu yaa ngi wéet, yaa ngi gis ni lu mel ni ay sikk sàkk, ay jax-jax, am na luy dikk nekk sa xel mi sonal la wit, nga ñaaw njortu ci nit ñi ci lu bëree bëree bëri. Sa relation, sa digganteeg sa soxna, ñaaw nga njortu ci moom. Sa digganteeg sa boroom kër, ñaaw nga njort ci moom. Waaye sa diggante ak say mbokk, sa mag, sa rakk, danga ñaaw njort ci ñoom. Waaye yaa ngi liggéey ci benn barab, doon emploi, doon benn employé ci benn entreprise, sa diggante ak sa chef, sa directeur, danga ñaaw njort ci ñoom.
Waaye yaay chefu entreprise bi ba tey, sa digganteeg ñi nga xam ni ñooy say employé di la liggéeyal, seen diggante neexul, dangaa ñaaw njortu ci ñoom, dangaa ñaaw njortu ci ñoom. Say mbokk, say xarit, say am di jàmm, ñëpp dangaa ñaaw njortu ci ñoom. Nga nekk ci dund gu xat, gu metti, gu am ay jafe-jafe, xamoo lu ko waral. Lu waral loolu? Lan moo nekk ci yow? Lan mooy cause bi ci yi xew yépp? Tey dañuy dem ci Alquran, mu wax ñu lu waral jafe-jafe yi nga di ko dund, yow mi seetaan. Sunu boroom moo wax ni wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Lu mu wax? Mu ni képp koo xam ni wan nga ginnaaw Alquran, doo ko jàng, doo ko setantal, doo ko lijjanti, xamal ni ci dund gu metti ci ngay nekk. Kon nekkete li ñu fi wax lépp, sabab bi lenn kese la, mooy wan ginnaaw Alquran. Kon nekkete li ñu fi wax lépp, saafara si, médicament bi, comprimé yi nga xam ni moo lay faj, lenn kese la, mooy Alquran. Kon képp ku bàyyi Alquran, nekkete sunu boroom dana la booleeg ab saytaane mu taqoog yow, di dugal sa bopp bi yu baaxul, di la jural ñaaw njort ci nit ñi, doo am ay xalaat yu baax ci nit ñi. Koo gis jàpp ni lu la dal moo la ko teg, fekk lenn kese la, danga bàyyi ak ginnaaw Alquran. Kon ab jullit daa war di jàng Alquran. Su dee ku dégg arab la, mu di ko settantal. Bu mu yam ci settantal gi, waaye na jéem a xam li muy wax, mu di ko jikkowoo. Su ko defee mu mën cee tabax àddunaam, defar ci relation digganteem ak nit ñi, waaye defar ci relation digganteem ak boroomam. Moo tax bu ñu delloo Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasul ca Masalikul Jinaan, bu ñuy wax na di la wax, yow murit bi, yow mi koy topp, nekk ci aw yoonam, mu naan la adim tilawatan min al kitaabi walaw salasatan min al ahzaabi fi kulli yawmin duna hijraanin kama talabatul ilmi lahu zawintima. Mu ni yow murit bi, na nga sax ci jàng Alquran ci bis bu nekk, ak donte ñetti xisib la ci bis bu ne, te bul ko tong, bul ko bàyyi ginnaaw mukk, comme ni muy dalee ñenn ci ñi nga xam ni dañuy jàng xam-xam. Ñenn ci ñiy jàng xam-xam dañuy faral di won ginnaaw Alquran. Bu ñu demaatee ci beneen téere bu ñuy wax Mulayyinu Sudur wala Munawwiru Sudur, ma nga ñuy wax naan képp ku bëgg a mucc ci seytaane, na nga taxoo ñett yi. Boo ko taxoo, di nga mucc ci seytaane. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ni taxoo tudd Yàlla, ak taxoo jàkka, ak taxoo jàng Alquran, ak taxoo jàng Alquran. Kon nekkete mboolem li la dal, sa relation say waajur neexul, dangaa ñaaw njort ci ñoom, li ma dal ñoo ma ko teg, teguñu ma ci yoon bu baax, ñaaw njort. Sa relation say mag baaxul, dañ ma seetaan, ñaaw njort. Sa relation yàgg say rakk baaxul, toppuñu sama ndigal, faali wuñ ma, déggaluñ ma. Sa relation ak say xarit baaxul, respecté wuñu ma, joxuñu ma cër, faale wuñ ma, dañ may wor, ñaaw njort. Sa relation sa soxna baaxul, déggalu ma, téewul tànkam, yoo xam ni yaa ko créé ci sa bopp waaye wérul. Sa relation sa borom kër baaxul, day guddee tëdd si, dafay wër di taxawaalu, yaa ko créé, ñaaw njort la, baaxul. Sa relation sa chef bi la jiite baaxul. Sa relation ñi nga xam ni yaa leen jiite, say emploi baaxul. Loolu lépp seytaane moo ko créé ci sa biir bopp bi, dugal ko ci, dara existe wu ci, seytaane ko def. Te li ko waral lenn kese la, mooy wan ginnaaw Alquran. Kon li nga war a def lenn kese la, pour ñu résumer: del jàng Alquran. Yow mi nga xam ni xam nga li muy wax, nga di ko setantal, di jëfe li muy wax.
Dee ko jàng yow mi nga xam ni xamoo lu muy wax, waaye dee ko jàng di ànd ak sell bu baax. Yow mi nga xam ni mënagoo liir, mënagoo liir, mënagoo liir, dee ko déglu te di ko xool, dee ko déglu te di ko xool. Yow mi nga xam ni mënoo yooyu yëpp, bëgg la def loolu ci sab xol kese kese kese, boo bëggee rek suñu borom mën na laa fekk si. Kon tey loolu la ñu indi woon. Ku bëgg a mucc ci loolu na dem jàngi alquran, bu ñu ko bàyyi ginnaaw. Kon alquran, jërë ngeen jëf.
Abonné leen